Aca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat kontaante ak mbégte niñ koy faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag mu fas yéene dalaat beneen sëriñ, moom la ñuy tudde Cheikh Sadibou. Tey ñu war a waxtaane ci ponk yu am solo, rawatina li nga xam ne saa su nekk nit ñi ñu ngi koy sàkku ci site bi ak site ñi sëriñ si nga xam ne maa ngi leen di dalal. Ponk yu am solo, rawatina actualité, duñ ko fàtte, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Mu bala nga nuyoog mbokk askan wi.
Waaw, ñoo ngi leen di fay nuyoo ba ada audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Assalaatu wasalaamu ala maulana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di fay nuyoo, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan 221 people. Di ñaanal ñiy seetaan, Yàlla na Yàlla may leen déglu, Yàlla may leen tam dégg ak faxamu bu leer, macha Allah. Ñun itam ñoo ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla may fasaxa ci li ñuy wax ba nit ñi mën ko dégg, incha Allah.
Sukran Cheikh Sadibou, ñu ngi lay fay bu baax. Comme ni ma ko waxee rek, dalalaat la ñu fas yéene yaatal ngir ñi nga xam ne ñu ngi taataan am lu ñu jëriñu. Bëggoon naa xam lan mooy seet ak ci lan ngay seetee ak ban seet moo gën a wër ci biir seet yi.
Waaw, alhamdulillah, seet du dara rek lu dul li ñu la jox, benn sujet bu ñu la jox nga bëgg ko traité, nga bëgg ci am lu leer ci wàllu li ko sabab, ci wàllu ni nga koy traité ba mu wér. Loolu mooy seet. Seet nag am na zahir, am na baatin. Même ci liggéeykat yi zahir yi nga gis sax ci àdduna, ci zahir nii ñu ci bëri, balaa ngay dugg ci mbir da nga koy seet. Tey suuf sax balaa nga ciy bay da nga seet suuf si. Da nga ko seet ci zahir, da nga ko seet ci baatin. Da nga ko seet ci zahir mooy da nga seet ndax suuf sa, woo ku jàng wàllu suuf, ndax suuf bi baax na bay wala baaxut bay, wala ban bay la gën a nangu. Ci baatin nag moom mooy ñu seetal la ndax suuf si boo ci bayee lan la la mën a jural, ndax da seytaane dëkku ci, ndax amul leneen gàllankoor yu nga xamante ne mu ngi nekk ci biir, ndax làmmañ amu fa, ndax ci jamonoy maam musuñ fa xeex am luñ fa suuloon mu mën la gàllankoor, ndax jinne mosut fa dëkk ak yu mel noonu. Loolu seetu baatin la. Wax ne ban xeetu seet moo am itam, xeetu seet yi am bari na. Bi gën a siiw Afrique, gën fee yàgg, mooy wàllu pettaaw. Siiw na fi lool te yàgg na fi lool itam. Même bu fekkee ne bi diine ñëwee dafa bokk ci seet yim gën a dàq, waaye ñun bokkuñ ci ñu ko dàq, parce que ñun dañu tënku ci ne innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Su fekkee nit ki dafay seetee pettaaw, su si jëlee intention bu bon rek mën na xaraam, kon mën nañ ko dàq. Waaye bu fekkee intention bi mu ci jël mooy am lu leer ci liggéey bi muy def ba jaarale ko yoon, loolu wax dëgg Yàlla ñun dañ jàpp ne loolu xaraamul. Donte nag l'islam moom dafa am ixtilaaf, te wax nañ ne al ixtilaaf bayna al ulama rahma wal firqatu azab. Ixtilaaf moom ala kulli xaalin yërmande la, firqa kay la ñuy tere, waaye loolu moom du firqa, loolu ixtilaaf la rek, parce que ñii dañ ko gisee nii, ñii gisee ko nii. Pettaaw siiw na fi, am na solo tam, ndax maam yi jëriñoo nañ ko ay at yu baree bari. Te pettaaw ci boppam dafa bokk ci suñu culture. Waaw.
Kon araamut seet ci pettaaw?
Seet ci pettaaw déedéet, xaraamul. Ñun dañu bokk ci ñuy wax ne xaraamul. Da nga gis keneen nag moom dalay wax ne dafa xaraam, waaye ñun dañu bokk ci ñuy wax ne xaraamul. Yaa ngi dégg? Te li wax nañ la suñu dalil sànq ci hadisul Quran, hadisul nabawi, dégg nga? Beneen bi mooy seet ci gerte. Xottu gerte yi dañ ciy seet. Loolu boo xoolee cosaanam pettaaw la rek ba léegi, mooy xobi gerte yi. Seet ci guro, guro dañ ciy seet. Nga jël ñaari ñàdd guro xar ko di ci seet. Loolu xeetu seet la boo xam ne fii la nekk ci Afrique fii. Buum dañ ciy seet. Gis nga, loolu tam am na. Bant dañ ciy seet. Da ngay jël ay bant xar ko di ci seet. Gis nga, kon am na sax jamono ñu koy kii cige. Man xaw ma nu ko wolof tuddee, waaye pël cige la koy wax. Da ngay xar bant yi di ko kii noonu, yi jaaxaan, yi dëpp. Loolu xeetu seet la. Xaw ma nag nu ko wolof tuddee, waaye loolu dañ ciy seet. Yatu sump yi. Yatu sump nga xam ne da nga koy natt ak sa loxo bi. Loolu tamit Loxo ndeyjoor.
Ban loxo? Ndeyjoor wala càmmoñ?
Loolu tamit dañu siy seet. Yaa ngi dégg? Mais loolu dafa am Yoo yenn spécificité yu mu am rek yoo xam ne danga koy seetal nit ki. Yatu sump ngay wut natt ko ci loxoom. Yooyu dañ siy seet. Suuf dañ siy seet. Maanaam nga gas gas, waxuma suuf gisaane, mais nga gas gas am pax ba mu am fu mu yem ci sa loxo, dañ siy seet. Ndax loolu dañ ciy seetee kër dëkkuwaay, dañ ciy seetee entreprise, dañ ciy seetee yeneen ak yeneen ci wàll woowu. Ndox aussi dañ ciy seet. Ñu bari xam nañ ko, ndox moom nekk na seet boo xam ne sax damay dégg ñu bari léegi ñuy wax ne dañ ciy seet. Seetu dañ ciy seet.
Seetu mel nañ.
Waaw, man seetu bokk na ci seet yi ma man. Waaw, ndox aussi bokk na ci seet yi ñu gëstu, yoo xam ne gëstu nañ ko ba mën ko, macha Allah. Buum bokk na ci seet yi nga xam ne ñun mën nañ ko. Cige yooyu ñu la wax bokk na ci seet yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñun mën nañ ko. Seetu bant bi nag dañu gis kilifa bu koy def, waaye ñun mënuñu ko wax dëgg Yàlla. Waaye nag gis nañ kilifa bu koy def. Gas bi ba mu xóot itam loolu bokk na ci liñ gëstu, mën nañ ko. Pettaaw mën nañ ko, xobu gerte bi itam mën nañ ko.
Mën nañ ko.
Waaw, yat bi daal wax dëgg Yàlla gis nañ nit ñi di ko seetee, waaye mun guro bi aussi gis naa ñu koy seetee, waaye man munuma ko. Waaye gis naa ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi koy seet te wér na. Ndax gis naa ñu koy seet di ci liggéey, di ci def ay résultats. Yaa ngi dégg. Léegi nag beneen bi mooy seet bi wér. Loolu dafay bari werante, parce que kii mun na la ne seet bi moo gën a wér, kii ne la bii wérul. Waaye ñun liñ jàpp mooy bi wér mooy bi méngoo ak diine l'islam, ndax wax dëgg Yàlla ay jullit lañ.
Mu di ban?
Mooy ramlu. Ramlu dafa méngoo, mooy bi ñuy wax gisaane bi ñuy tomb ci suuf, dafa méngoo ak diine l'islam. Beneen bi nga xam ne moom mutafaqun alayhi la mooy al istixaar. Waaw, istixaar moom la ñuy def ñun su laajee yenn yi moom la ñuy def, wala seetu ramlu. Ñaari seet yooyu daal ñun yooyu la ñuy def, yooyu la ñu tàggat ba mën ko, ba am ci expérience wax dëgg Yàlla. Yooyu daal mooy seet yi ñuy def ñun. Waaye yeneen yi nag am na yuñ ci gëstu, waaye wax dëgg Yàlla ci gëstu ba rek la yam, jëfandikoo wuñ ko.
Ban seet lañu tax ñu naan soo ko defee mën ngaa jaamu Yàlla lii di 40 guddi Yàlla suñu borom du ko nangu?
Waaw, loolu dafa am werante, moom laa la wax. Xam nga l'islam dafa am lu ñuy wax al mustalahul hadis. Loolu ñuy jàng buñ ma seetaanee xam nañ loolu. Mustalah moom mooy nga mën a xam hadis bi degré bi mu am. Yaa ngi dégg, maanaam mu ña hadis yi dañu ëppante, dafa am hadis 10%, 30%, 20% selon ñi nga xam ne ñoo rapporté hadis yi. Ku mel ni man tey mun na rapporté hadis fekk maandu wut, ñu bañ ko yéegal yenn degré yi. Ku baax ku mel ni yow ku maandu nag mun na indi hadis ñu ne kii 100% la, hadis bi moom mutafaqun alayhi la. Yii wax 40 guddi boo si jaamoo Yàlla du ko nangu nag. Wax dëgg Yàlla loolu sax maanaa moom moo ko nanguwut. Maanaa moo ko nanguwut. Waaw, Parce que Yàlla moom bàkkaar boo def bàkkaar la, waaye tiyaaba boo def tiyaaba la.
bëgg di amut.
Yaa ngi dégg, Yàlla du punir nit ci nangu yi nga xamante ne def ko defoon ci au profit de beneen affaire. Yàlla moom du def noonu.
Mais xamoo ban seet.
Waaw, loolu waaw dañu wax ne pettaaw, képp ku dem ci pettaawkat 40 guddi loo jaamu Yàlla du ko nangu. Am ñu ne déedéet du pettaawkat, njabarkat bu ne, sëriñ bu ne, képp kuy ñaan ku ca dem su la waxee benn baat nga gëm baat ba, 40 guddi boo ci nang jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Waaye loolu wérut, ndax suñu lay wax xadis bi sax duñ la wax ne duñ amul silsila. Xadis la boo xamante ne amul silsila. Yaa ngi dégg, te xadis pour mu wér wax dëgg Yàlla dana am silsila. Diw moo ko jëlee ci diw, jëlee ci diw, jëlee ci diw, jëlee ci diw. Yaa ngi dégg. Ah, loolu mooy wéral xadis. Waaye loolu moom wax dëgg Yàlla waxi kontor la rek. Soo bëggee kontor mbir nag di nga indi loo ko xaw a kii, waaye wax dëgg Yàlla doyut.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Acca ñu des ak Cheikh Sadibou de jàll ci yeneen ponk, indi ci leeral ak faram-fàccee, comme que jaam yi ñoo am yëg-yëg di lay seet si di ñaan si ci yow. Damay ñëw ci liñ naan sunguf ak ren, rawatina lii di jat, ndax am na lu leen ci Yàlla dénk, ñu del si ci nga yaatal bu baax.
Waaw, alhamdulillah, sunguf ak reen garab la. Beneen bi mooy jat. Jat soo seetee moo garab ñoom ñoo ànd. Garab nag ñetti pàcc la am, mooy sunguf bi, mooy reen bi ak xànc yi ak xob yi. Ñetti yi la garab am. Ala kulli xaalin xob yi nag Ak xànc yi Yàlla dogal na faj yeneen faj yu gën a mystique yi, yooyu ñoo ci gën a aay. Waaye nag reen moom li gën a bari faj rek lay def.
Faj.
Waaw, reen moom faj la gën a mën a def, mooy faj boo xam ne feebar tawat yi ne si yaram, loolu moom reeni garab yi ñoom ñoo ci gën a man. Ndax li gën a bari si reeni garab yi ci faj lañ leen di jëfandikoo, maanaam faj hémorroïde, faj ndoxum siti, faj bët yi xasan, faj këru bët, faj leneen ak yu bari daal, loolu lañ koy gën a jëfandikoo, faj jabet ak yooyu. Léegi nag xànc yi moom am na yu ñu siy jëfandikoo ci faj waaye bariwul. Yi si gën a bari mooy yi ñuy jëfandikoo ci wàllu sangatu pour jot ubbeeku, wala sangatu pour muslaay wàllu seytaane, wala suuru pour muslaay wàllu seytaane, mooy xob yi, xànc yi quoi, xas yi, wala ñu jëfandikoo ko ci wàllu bayre, wala ñu jëfandikoo ci wàllu wut këyit ak yu mel noonu, maanaam daal wàllu wut teraangay àdduna yi, ñoom ñoo ci gën a bëri. Yi nu mu tudd xob yi.
Xob yi.
Xob yi moom daanaka bari na, ñaar yëpp dañ ciy dox. Dañuy dox ci wàllu ubbeeku, dañuy dox itam ci wàllu faju. Waaw, mais garab yi seen xob ñu koy gën a jëfandikoo, yi ci gën a bari mooy garab yi amul dëkk.
Yi amul dëgg.
Waaw, yi amul dëkk lañu gën a bari lu ñuy jëfandikoo seeni xob.
Da di mooy gën a jàpp, gën a gaaw.
Waaw, moo gën a waaw, mooy déet. Xam nga garab sax yi am dëkk ak yi amul dëkk, maanaam gaawaay bi dafa dépendre rek ci sa mën-mën. Xam nga loolu dinaa ci leeral dara. Damay dégg nit ñi wax ne garab moo gën a gaaw alquran. Déedéet, loolu wérul. Dafa dépendre sa mën-mën rek. Gis nga yow, dafa am lu may jaar si yow, lu dafa am lu essentiel si yow, su ma ko xamee rek lu ma la defal day gaaw. Dépendrewul si lii wala si lii wala ci leneen, déedéet. Dafa am lu ma soxla si yow rek, ba ma ko amee rek, wax dëgg Yàlla su ma la ko defalee dafay gaaw. Lii ñun loolu lañ doon dégg, mais bi ñu yàggee si yëf yi ba am ci expérience, gis nañ ne nit dana ñëw léegi ñu jox la bind jox la nga gis léegi. Nit dana ñëw tam ñu jox la sunguf nga gis léegi. Nit dana ñëw nga jox ko sunguf mu toog weer du gis. Nit dana ñëw nga jox ko alquran mu dem 2 fan gis, wala mu toog 3 weer du gis. Maanaam dépendrul ci loolu. Mi ngi dépendre tam ci nit ki, degré bi mu toll, tawat bi mu la indil, fi mu ko àgg, ci degré bi mu toll tam, loolu def ci am solo. Ma continuer ci wàllu garab yi ba léegi. Garab ak jat bi li tax mu ànd mooy soo soxla wontoon tey reen yi, dafa am tegtal yu si ànd, dafa am waxtu wiñ koy wuti. Garab bi dafa am tur, am sant benn. Dafa am waxtu wooy ñëw ci moom. Su fekkee da ngay wut barke, dafa am waxtu wooy ñëw ci moom. Ba pare dafa am jat boo koy jat pour jot ci moom dara. Garab bi tam da nga koy jat ba wax ak moom, communication entre nit ak garab. Loolu il faut nga jàng ko. Soo jatee garab su nangoo, lan mooy waaw? Garab bi lan la lay wax? Xam nga wolof bu la nee waaw mooy nangu na, bu la nee déet mooy nanguwul. Léegi il faut nga jàng làkku garab yi. Garab su nee waaw lan la?
Ah, garab gi ci boppam dee dem ba ne na waaw.
Mi ngi noonu garab très bien, da nga koy jàng. Ne la garab kat soo ko jatee jat ko jat ko ba mu ne waaw, tel signe la lay def nga xam ne nee na waaw. Su nee déet, waaw, su nee déet nga xam ne nee na déet.
Garab gi moo lay def signe.
Man su ma jëlee sunguf bu ma ko defee ci ndox, balaa ma koy sangu danaa xam ndax nangu na wala nanguwul. Su dee duma ci am dara, su ma la joxee sunguf dinaa xam ndax nangu na wala nanguwul. Mais loolu da nga koy jàng, da nga koy looy jàng la ba mën ko. Ya
Sànq yaa ngi wax garab bu am dëgg ak ba mu dëgg. Ban moo ci sant lëy, ban moo ci sant ñas?
waa xam nga garab ñetti sant la am. Ñu bari boo leen laajee dañ lay wax ne garab, xam nga Sénégal dañuy copier communication dem di ko waxaat, mais duñu wax xam-xam. Gis nga am na, fàtte naa fu ma ko doon waxee, ma ne garab ñetti sant la am, mais duma ko wax. Ba tey déggoo ku ko wax de, mais gis nga il suffit que ma wax tey ñetti sant yi rek, suba ñëpp dañuy génn ci télé yi ne garab bi ñetti sant yi la am, bii ak bii ak bii. Maanaam dañuy déglu rek di copier di wax, mais garab ñetti sant la am.
Du ñaar.
Ñaar yi nga wax, wax nga ko li loo wax nga ne lëy ak ñas ak li.
Lëy ak ñas.
Lëy ak ñas ak li. Gis nga tey nag comme wax nañ ko, keneen ku toogaat wax ci garab dana wax ñetti sant yi. Waaye xam nga lan moo koy të? Yan ñoo sant lëy, yan ñoo sant ñas, yan ñoo sant li. Yaa ngi dégg? Gis nga garab yi am dëkk, ak yi amul dëkk bokkuñu sant. Garab yi génnee ndox ak yi génnee soow bokkuñu sant. Bokkuñu sant, bokkuñu cosaan. Maanaam ma continuer si li ma doon wax, garab soo ko bëggee, maanaam soo bëggee wut barke ci garab, dafa am jat boo koy jat ba am barke.
Allez-y.
Mu nangu nga jël, su bañee doo jël, da ngay continuer waat sabablu. Sooy wut foofu beneen safaan, dafa wàllu faj dafa am looy jat. Su fekkee yow da ngay wut nag leneen loo xamante ne wàllu yeneen la, comme takk nit ak yu mel noonu, parce que garab bëri na ga, maanaam takk yi gën a gaaw yi, maanaam noob yi gën a gaaw yi nga xamante ne dañ koy liggéey, bo gigis bokk na ci bi gën a efficace ci wàllu takk.
Xasum ngi gis.
Gigis, xasum gigis bokk na ci bi gën a efficace ci wàllum takk. Gigis moom ñun ndono la si ñun. Ñun même bu ñuy xeex ak yow, suñu famille, ñun bu ñuy xeex ak yow sax, gigis lañ lay takkee. Waaw, ñun xeetu pël bi ñu bokk, jasar naa bi, ñooñu bu ñuy xeex ak yow sax loolu lañ lay takkee. Loolu moom mutafaqun alayhi la, ñëpp ñooñu ko nangul. Ak beneen bi nammaari boobu, xaw ma nu mu tudd. Yaa ngi dégg, mooy nammaari moom mooy garab yi ñuy wutee wàllu machine ak ñu bëgg tukkeek ñu bëgg nangam ak yu mel noonu. Wala wàllu oto, da nga bëgg sirru yow doo teqalikook oto, wala dafa am oto boo bëgg a jënd sax, gis nga oto bi da nga bëgg waa ji jaay la ko sax, boo demee ci garab boobu am loo def force waa ji da lay jaay oto bi. Yaa ngi dégg, boobu moom ci wàllu machine moom moo ci aay, da nga bëgg investir ci machine wala yu mel noonu, boobu moo ci aay. Gis nga, kon ala kulli xaal lépp lu ci nekk rek lu ñuy gëstu la ba mu wér ñu doog see kii daal, incha allah.
Am na solo, jërëjëf Cheikh Sadibou. Acca, lii di mbiram asraar nag, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, asraar sirru mooy singulier bi, asraar mooy pluriel bi, mooy jamo bi. Asraar ay secret la, mooy lu nëbbatu. Su feeñee rek nekkatul asraar. Asraar nag bu ñu ko déggee, garab bi ñu doon wax sànq sax asraar la, mais asraar nag léegi dafa am tur bu ko moom, mooy ci côté alquran. Alquran dafa am sirru boo xamante ne moom moo ci nekk. Du ci yonant bi la commencé, même jamono avant yonant bi sax suñu maam yooyu doon nañ jëfandikoo lasaraar ba Yàlla dogal mu egsi si ñun. Boo xoolee asraar ci la wàllu jaaro yu bari yu gaay di liggéey tey ci wàllu asraar la ne, yu ci mel ni mulku Suleymaan bi, yu ci mel ni xaatimu nubuwa bi, yooyu yëpp ci asraar la nekk. Tey ak asraar itam dafa am buntu. Buntu asraar moom mooy lu ñuy wax adadul xuruuf, mooy calcul. Maanaam alif ba ba mu jeex, bu ci nekk dafa am lim, dafa am lim bu nga xamante ne moom lay
Mi ngi ko limu boppam.
méngool. Mu ngi noonu. Léegi nag am leneen lu muy jur, boo amee xamee lim am lu muy jur, mooy ay xawaatim, mooy xaatim yi nga xamante ne moom ngay dagg. Léegi nag xaatim yooyu bu ci nekk rek dafa am bunt boo xamante ne booy wut wërsëg ci ngay jaar pour am li nga xamante ne moom nga soxla. Yaa ngi dégg? Macha allah, boroom xam-xam yu bari bind ci ay téere, nit ñi di jëfandikoo téere yi, mu am ay kayfiya yu bari yoo xamante ne nit ñi ñoo ngi koy yor di ko recopier. Soo bindee zuyina linnaasi lii la lay jox, boo bindee aaya nangam ñaar nangam yoon lii la lay jox, boo bindee lii lii la lay jox. Loolu mooy lasraar. Mais loolu nag kamaatara lañ ko tuddee ci asraar. Kamaatara mooy yow daal ni nga gisee yëf yi rek noonu nga ko defee. Te bari na tey nag Sénégal li tax sëriñ bari sax loolu la, kamaatara moo yombal yëf yi. Damay bind ne la lii boo ko defee lii lay jur lii, loolu nga jël yóbbu ko, mais loolu amoo dayob ñu ne la asraar kat nga. Ndax nit, waaw, ndax nit soo ko bëggee ñaanal ci wàllu asraar, war nga xam ñaari biddeewam.
Secret bi ci biir.
Boo paree nga xam biddeewam xaqiqa, ndax nit ku nekk ñaari biddeew la am.
Nit ku nekk ñaari biddiw la am.
Nit ku ne ñaari biddeew la am. Xam nga yow biñ la juree nga tudd liir, liir nga tuddoon, amagoo woon tur, amoo sant, liir nga tuddoon.
Maanaam wax nga dëgg de, ba ayu bés del si.
Waaw, léegi nag bi nga tuddee liir am na biddéew boo indaale, boobu mooy sa biddéew ruuxaaniya. Léegi nag suñ la ngéntewee tuddee la Sàmba, am nga biddéew boo am, biddéew boobu mooy sa biddéew aadamiyatu. Léegi nag ñaari biddéew yi soo leen amee, am nga biddéew xaqiqa nit ki.
Moom moo lay jural benn biddéew xaqiqa nit ki. Loolu nag liggéey la. Comme calcul boobu, soo jëlee biddéew ruuxaani yi nga tuddee ko X, nga jël biddéewu aadamiyatu nga tuddee ko Y, X plus Y dina la jox Z. Z mooy sa biddéew. Loolu nag wax dëgg Yàlla du lu ñuy bind ci kayit, lu ñuy gëstu la ba xam ko. Beneen bi mooy nit ku nekk erreur la nga jël nit rek bindal ko zuyi na ne ko sangul, parce que nit ku ne dafa am aaya bu gis nga nit ku ne dafa am biddéew. Yaa ngi dégg? Nit ku nekk dafa am nu ñu koy waxeeti, dafa am aaya alquran bu muy tombeel, dafa am saar bu muy tombeel, dafa am hizib ci alquran bu muy tombeel. Yaa ngi dégg? Nit ku nekk dafa am xarf, benn lettre ci alquran bu muy tombeel. Nit ku ne dafa am heure, dafa am bés, dafa am at, dafa am weer. Lii boo ko xamul ci nit da ngay sonn rek. Moo tax am na jamono benn kilifa dafa waxoon fii Macky Sall ne ko moom mun na téye ay mbiram ba mu dëgër kat. Loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk, xam-xam la, Yàlla moo ko maye. Yàlla moo mën lépp, mais nag ci mën gi mën lépp nag moo tax mu mën a jël mbir may ko nit mu bari ci nit ñi, fekk du dara ci suñ borom. Yàlla mooy maye. Xaw ma nag moo gën a wóor kenn xamut, wax dëgg Yàlla.
Lu wér, lu leer nga wax.
Waaw, kon ñu xamee ci ne loolu ay élément la yoo xam ne boo ko xamul rek yow tuddagoo lasraarkat. Yow da ngay taalibe nga rek ci yoon wi, kamaatara ngay def rek. Maanaam da ngay dem jënd téere lasaraar yi indi, te téere lasaraar yi nit ñi il faut ñu moytu ko, parce que téere duñ leeral. Man yor naa fii téere lasaraar yu bari yoo xam ne dañoo damm xaatim yi, ñoom ñoo koy def noonu, dañ koy damm. Léegi nag bu fekkee yow xamoo xaatim, nan ngay toppee topp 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 ba gis fiñ damm xaatim bi nga jubbanti ko, nan nga koy defee? Ba pare sax xaatimu jàmbur bi soxla woo ko. Yow aaya bi nga bëgg, soo yow Sàmba nga tudd, seet naa aaya bi nga méngool ci alquran, seet naa yow ban asmaullahi al husna nga tombeel tey, seet naa yow lan ban waxtu nga tombeel, sa waxtu bu ñëwee, sa bés bu ñëwee, ma dagg ci li may dagg, defal la sa xaatim nga sangu ko, say affaire baax, Yàlla def ci tawfeex.
Tarkal.
Yàlla nag mooy nangu ñaan, mais Yàlla tam il faut nga jaarale yëf yi yoon. Xam nga Yàlla mooy nangu julli, mais dafa am nu mu tegee julli ne ku jullee nii, ah dinañ nangu sa julli.
Tarkal.
Mais soo jullee woon penku, yaakaaroo ñu nangu sa julli, donte Yàllaay nangu ñaan tam dafa am yoon.
Waaw. Tarkal.
Gis nga, macha allah, loolu la.
Jërëjëf. Acca, damay ñëw nag ñu jeexal ndax suñu émission bi temps bi xoj nañu. Dama ñëw ci jikko yi ni muy doxe jamono di toll ak maanaam réew mi nan lay ni muy doxe la war nañ ci mën a wax.
Waaw, jikko yi moom su yàqoo si ñaar rek la ak benn bi leen ñetteel, te ñaar ñi sekk ko. Ki ci njëkk mooy politicien, keneen ki ci topp mooy sëriñ, mooy kilifa diine ak kilifa aada, ñaar ñi yooy wax. Parce que fii ma toog di wax lii, mécanicien du toog fii di wax lii. Do bon du dara, liggéeyam la, liggéey la. Mais li ma bëgg a wax mooy ñun ñoo faree ci wax. Te gis nga wax mooy defar, mooy yàq.
Mooy yàq.
Gis nga lii baax ci wax lay commencé, lii bon ci wax lay commencé. Borom bi subhaanahu wa taala balaa muy jëf dafa wax. Kuntu kanzan, dafa wax ba pare, kuntu nekkoon naa rek mu doog a jëf. Maanaam lépp loo gis rek dafa am aspect théorique, pratique bi doog a dikk. Balaa ñuy jëf jotaay bi dañ ko waxoon, biñ ko waxee si lañ ko jëf.
Jërëjëf.
Kon wax dafa am solo, dafa jiitu lu bari, moo jiitu jëf ju baax, moo jiitu jëf ju bon. Gis nga, te wax ji ñun ñaar ñoo ko sekk, kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Kon kilifa diine yi ak kilifa aada yi, wax dëgg Yàlla, su jikko yi bone, ñoom ñooy responsable yi ci lu gën a bari. Yaa ngi dégg? Parce que ñoom la ñuy déglu. Troisième responsable bi nag ñaar ñee ko sekk, mooy télé, mooy média, parce que fala lépp di jaar.
Média.
Gis nga, léegi nag ñaar ñi docteur yi war a faje suñu feebaree, kan mooy wér?
Dina doy waar.
Lu tax corona metti? Su dee am na, dañu wax ne docteur ya doon faje France, ñu ne docteur yaa ngay dee. Ah, kon affaire yi moom situation bi garaaw.
Critique.
Gis nga, maanaam sëriñ bi war a feebare bu gënee Parce que man damay seetaan yenn saay télé, ma gis sëriñ buñ invité, fekk dof la. Dof, sëriñ boo xam ne ay rab kese la, mu ne day faj rab. Yow yaa ngi am rab, nga ne da ngay faj rab.
Dina
Munul ne. Yow demal faj sa rab yi ba pare nga. Sëriñ yu bari ñu ngi fii di tëb di nangam nangam, te gis nga nit ñi, affaire histoire jinne yi nañ ko bàyyi. Gis nga fii Ndakaaru fii, sëriñ bu am jinne nekkul fii, nañ waxante dëgg. Wallahi al azim.
Kon sëriñ ñi ne fii naan dañoo am
Dañuy fen rek, dañuy fen rek. Ñu ñi seetaan nañ ma jéggal ci wax ji, mais du dëgg. Jinne, sëriñ bu am jinne fii, ku la fi wax ay affaire jinne day sóob rek. Boo demee këram nga fekk ko mu ngi nelaw xarang, dàq nelaw ñëpp. Waaw. Waaw, gis nga, am na yoo xamante ni du mooy defar réew mi. Xam nga ñun ay jeunes lañu, ay Sénégalais. Yàlla nattoo la mécanique, Yàlla nattoo ma ñaan, Yàlla nattoo kii leneen. Ku ci nekk ci ñun li nga nekk, il faut nga koy jéem a jaarale yoon. Yoon à 100%, même su fekkee jafe na. Yow góorgóorlu ci li nga ne, nga jaamu si Yàlla, nga góorgóorlu si. Yaa ngi dégg? Mais réew du dox ci tappaleeg njuuj njaaj, loolu réew munu cee dox. Tey nag wax dëgg Yàlla, ñi waroon jubal ñoom ñoo dëngal.
Dina doy waar trop kon.
Ñoom ñoo dëngal, te yàgg naa koo wax, te su réew mi di gën a dem dinañ gis li may wax. Yaa ngi dégg? Ah, waaye ñoo ngi dénk suñ bopp njub, di dénk suñ bopp ragal Yàlla, di ko dénk ñëpp, di wax ne nit ku nekk boo bëggee noppalu, xalaatal yow. Am na lu ñu waxee espérance de vie. Loolu ak am solo. Man loolu dama koy sant ki ko, damay sant Yàlla ci loolu bu baax, parce que man damay calculer ne man su ma génnee li ma espérer dundaat ci samay at, man dara desewuma te defaguma dara si sama digganteeg sama borom, te li ma fi def lu ne dama fiy jóg ba ko fi. Kon wax dëgg Yàlla, nit ku nekk war naa jéem a rafetal. Ah, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi leen di nuyu, di kontaan ci yéen, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal Yàlla si góorgóorlu bi ngeen di góorgóorlu. Wax dëgg Yàlla, Yàlla sàmm leen, làq leen fu yàq yeggul, def jàmm ci àdduna bi yëpp. Yàlla defal ñu mucc, defal ñu tayseer ak najaaxa ak shahadatu daarayni bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.